Dañ ma fonk. Dañ ma am fi ma teg.
Maam, munoo xàmbal waxtaan bi fi dugaat nuyoo bi.
Jërëjëf. Nuyu, damay jaajëfal sama waa dëkk.
Waaw, d'accord, nuyu leen, il est 49.
Laas Badiane, borom Grand Yoff, nuyu naa ko bu baax.
Aywa, il est 49.
Laas Badiane moom mooy borom Grand Yoff. Politicien bu ñu meloon ni Laas, xam nga dina baax.
Aywa.
Parce que dafay tax mais ni Bougane def lay def, da ngay taxaw sa structure, am ñooy jàppale. Moom it étant jeune, nekk ci certes politique, mais am na lu mu taxaw jàppale si
Aywa.
jëm kanam.
Borom baax, borom jëm kanam. Ay ci Asma nee na ñu yéeg ci tribune bi. Kon nag yéen ñi nekk ci gargot yi ci géej ga, sama mbokki mool yi, ñi nekk ci classe yi, bu fekkee am nañu jàngi tey jii.
Ak tàngana yi.
Ñi nekk ci tànganaa yeeg forox caaye yi. Donc yëg leen ci kaw tribune bi, ñu waxtaanee la nga xam ne moom moo xew sa Géejawaay. Mamadou Fofana nee na buñ ko askanale waa Géejawaay rek, ndax mbir yi du foofu. Nee na ñu nag lu nu fore ci wéyu béy.
Bien que les préoccupations de waa Guédiawaye ba léegi sont toujours d'actualité.
Ci mbirum suuf si.
Oui, ci mbirum suuf si.
Waaw, suuf si fépp la. Avancée de la mer bi, ñun dañ ko dund ba noppi.
Ngaraaf ak waa Taxaw Tem ba léegi.
Taxaw Tem.
Di xeex. Pour que quand même Guédiawaye mën na gis boppam ci mbir yi ak yenn yi dogal yi nga xam ne jël nañ ko fa, ñu mën ko xoolaat.
Aywa.
Gaa ñi dañoo bëgg lotissement.
Sauver le Sénégal.
Oui, Alliance Sauver.
Alliance Sauver le Sénégal.
Gaa yi dañoo bëgg lotissement. Ahmed Diagne Ndiir nee na indenoo lotissé ba indotissé dex gi. Dañuy lotissé ba indotissé dex gi. Litige foncier day am ba am si armée. Sénégal rek la am. Nee nañ Macky Sall nag, en tout cas xibaar yooyu lañ jot, moom ci boppam 8 millions de mètres carrés, 826 hectares la ñu wax daanaka la dagg ca bande filao ya. Loolee nag nee na ñu lu mu si jublu. Lu mu si jublu moo di téye ko ngir campagne ko. Du samay kàddu, yéen a kaay bee wax, bëgguma ko ma convoqué. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, ne moom loolu lay njort, loolu la gis fu mu nekk. Dafa mel ni koppar bii wala 8 millions de mètres carrés yii, li mu ci bëgg moo di utiliser ko ngir campagne ko ci li nga xam ne moo di présidentielle 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Maanaam tey jii gis nañu ko, même bu dee maire yi sax gis nañ ñuy defee seen élection yi. Boo leen naree sonal rek, am na fu ñuy jaarax yow ci suuf. Ñëpp muy opposition comme pouvoir, xam nañ ñu ñuy doxalee. En tout cas nee na moom Bougane Gueye Dany dafa njort ni.
Mbuxum.
Mbuxum, dafa njort ni lii mën na nekk lu mu téye ngir battre campagne ci présidentielle 2024. Achat de conscience boobee nag moom lay alerter ci askan wi: bu leen nangu ku leen jënd. Achat de conscience, ku ko def ca ngor la jënd. Kii pay commande. Ki ëmb sa sànqal, ëmb sa kersa.
Xam nga lan laa doon wax sànq?
Sa sutura.
Dañuy yóbbu askan bi ci situation de d'accord, xaaral sax sama suuf la, xaar ma jëli rek. Même bu dee ci ginnaaw duma ànd ak ñoom.
Voilà.
C'est malheureux, c'est quand même malheureux.
Voilà, da nga naan sama xaalis la rek, ku ma corrompre damay jël. De toute façon bu ma duggee ci fi ñuy voté, man maa xam ki may voté.
Léegi loolu lan ngay def ci le Sénégalais 6 nouveau, lan ngay sol ci boppam?
Bañ gàcce. Mais xam nga nii waykat bi amee période am, jaaykat bi am période am, jaaykat soble bi ne tabaski mooy seen période. Am na fii ñoo xam ne loo politique bi mooy seen période, si la ñuy dàkkee seen wërsëg. Dañ naan présidentielle deux, dañ koy waxtaane, présidentielle 2024 bi, ku ci amul wala ku ci tekkiwul dootoo tekki.
Yéegal enchère.
Lan la ñuy waxtaane? Am na ñoo xam ne nga mouvement yi bari ngay gis ni ñu taxaw, ku si nekk tey taxawal sa mouvement pour waxaale la après.
Ay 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 candidature, les candidatures la.
Xam nañ ne mënuñoo dajale Am na ñoo xam ne pour waxaale la mën a yow koo xam ne mënoo feesal sa kër, yow tour de famille boo ko wootee sa famille du ñu ñëw. Yow nga ne noonu am nga mouvement, yow boo tegee say siège mu vide, yaaw làng néewi siège, say nit bariwul, nga ne am nga mouvement pour lan la nga foog ci présidentielle li ñu jëm.
En tout cas Habib Niang Habib Niang bokkul ci ñooñu.
Waxaale la. Non, Habib Niang bokk ci moom. Moom dem na ba jas.
Man li ma xam ci sénégalais, ñun ay noble la ñu woon quoi. Donc quelque part war nañ ko des.
Wallaay.
Ay maam ay guerrier la ñu woon.
Deret noobal gi yaa genn wàll gépp kii bi jël na ko, jalis na ko.
Jalis na ko.
Koppar bi jalis na ko.
Mbuxum.
Mbuxum gi. Yéene kaay groupe des médias foofu la gën a tribune, waaye yéene kaay bi ñëwaat na également ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Xam ngeen ne tey ji la jàkkaarloo gi si diggante ñaar ñi, Adji Sarr Ousmane Sonko, sa tribunal ba. Jàkkaarloo boobee, face to face boobee, jàppale ne kon yéene kaay bi daa dina sampab laaj, waaye nag gisuma point d'interrogation bi. Nee na si Ousmane Sonko est relaxé, maanaam dañu koy suspension la Waaw, fa fas dul dem xale kay doxantu, foofu la andi.
Point de suspension.
En tout cas nee na bu fekkee Ousmane Sonko dañu ko relaxé, bu fekkoon.
Su fekkoon, waaw.
Waaw, le maire de Ziguinchor pourrait subir le même sort que Sitor Ndour, ndax gis nañ li xew ci Sitor Ndour. Tuumaal nañu ko, ay audio génne nañu fi, parent xale bu jigéen bi wax na, ku nekk wax na, jàpp nañu ko ci kaso bi. Peut-être la différence loolu, moom jot naa tëdd sa kaso ba. Àtte nañu ko, dem na sa tribunal ba, waaye fu mu mujj defoo dara, demal, bénéfice du doute. Maanaam amul dara lu ñu convaincre, lu ñu wan ne yaa def, kon dañ lay bàyyi nga dem. Sitor Ndour nee na ku ci wax Mu porté la.
Moom sax dafa waat ci Alcoran, il a voté sur, il a juré sur le Coran. Il a juré sur le Coran. Waaw, il a juré sur le Coran.
Moom en tout cas yéen kaay bi dikk na si, dikk na également si lan moo tax ñu andi le juge Fall ngir mu jàkkaarloo ñaar ñii, Adji Sarr, Ousmane Sonko. Waaw, troisième candidature mooy lu ñu doon waxtaanee. Nee nañ benn terme de référence daanaka moo nar a am ci dialogue ba, mooy troisième candidature bi contre droit civil. En tout cas loolee soo moytul daañu ko fa waxtaanee.
Mais Mambay, damay laajte donc.
Looy laaj?
Mais après dialogue bi, si on débouché ñu kii benn gouvernement d'union nationale.
Oh.
Waaw.
Damay laajte donc.
Gouvernement boo xam ne opposition, pouvoir, ñëpp ci biir.
Waaw.
Loolu tam mën na ne.
Mën na nekk.
Fabrice, yow kay waroo laajte.
Loolu tam mën na ne.
Ah, damay laajte donc.
Yow dégg gars yi décidé nañu la ñuy décidé ba pare kay.
Est-ce que laajte bi nduróowul ak junju? Est-ce que du laajte bu sol yére junju?
Xëy na, xëy na.
Maanaam c'est-à-dire gars yi di dem dialoguer pour seen candidature.
Mais ci kaw ñu ànd Nangu la.
ak Macky Sall. Attention de Macky.
Mais waxtaan la rek, waxtaan bi moom mën naa déboucher si lu ne.
Ah.
Waxtaan bi moom lu nekk mën na see juddoo.
Mais est-ce qu'ils auront gain de cause, ceux qui veulent être candidats en 2024?
Est-ce que du leen nax?
Est-ce que ah.
Waaw, mais attends, boo demee di waxtaan, soit la nga bëgg dafay antu wala mu bañ a antu. Bu antuwul rek nga xam ne antuwul.
Dama la ne ki lay naan mburoog soow neex na, waaye boo ci dolli woon Gloria, mi ngi séntu leneen.
Léegi Gloria te soo amul. Dina ko da waa soo baax na.
Mais kii ne la bul dof de.
Bul dof de.
Waaw.
Aywa.
Meew mbaa café na tàng rek.
Jë.
Jamono jii nga xam ne politique bi dugg na ci làmb ji, parce que nag politique bi dugg na ci l'école bi, jaxase na ko. Loolu moom kenn du ma wedd. Dugg na ci l'école bi, tas na école bi. Ay jàngalekat nee nañu ñooy génne ay ndaw di leen manifester loo. Kon nag politique bi, nee naa leen fu mu dugg tas na ko. Loolu moo umpul kenn. Politique mooy dugg ci kër, fekk fa jëkkër ak jabar ñu xuloo ba tas, ku nekk dem.
Leer.
Waaye politique bi.
Lenn rek moo nar a manqué ci dialogue bi. Comme soow am na, Gloria am na léegi.
Mburu dem na.
Mburu dem na, beñe dugub moom lan fan la.
Ah waa boobu bi ñu ponche bi Ci soow.
Waaw, mais mais beñe dugub nag àndul ak soow.
Ah.
Ay si.
Beñe dugub àndul ak soow. Ah ah ah.
Non, laaj si.
Xanaa yow.
Ci soow.
Mënoo boole beñe dugub ak soow.
Ma ne la dugub.
Nga café au lait wala lait, waaye soow.
Mais ma ne la dugub du moom ngay defee kii laax bi ak yooyu.
Non, bañ a dugub la wax.
Waaw, je sais, mais c'est la même matière, donc c'est faisable, c'est comestible.
Fii du question matière bi de, beñe dugub bi.
Waaw, moom laa lay wax.
Produit fini.
C'est comestible.
Beñe, beñe.
C'est comestible.
Produit fini.
C'est comestible kay, beñe.
Ouais.
Beñe.
Nee nañ jamono yi nga xam ne man bu leen ma dugal ci ay beñe dugub ak ay kii ko tax ñoom seen.
Waa Aïcha.
Man tey kay.
Bismillah.
En tout cas nee nañ politique bi dugg na ci làmb ji daal ñu koy jaxase. Jamono joojee nga xam ne ñoom nguur gi wala président Macky Sall mu ngi arrosé ay, mu ngi jox koppar bu sakkan politiciens yi. Kii kon mbër.
Bëri. Waaw, en l'honneur de quoi?
Albert Royer am xëy na moo ko xam. Albert Royer.
Ah, Ah, teranga la waay, teranga.
Albert Royer ci Géejawaay la ne. Albert Royer Géejawaay la ne.
Hôpital Albert Royer Fann.
Fann,
Fann.
Wax dama xamul, damay laajte rek.
Hôpital d'enfants. Foofu C'est
Mi ngi Fann.
Mi ngi Fann.
Roi Baudouin.
Roi Baudouin moo nekk Géejawaay.
C'est Roi
Roi Baudouin.
Ah.
Guédiawaye.
Albert Royer moo nekk Fann gii.
Waaw.
Waa Fann gi nekk nii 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 nii
Waaw, fii.
Xale yi hôpital.
Waaw, mais Fann gi nekk nii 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 nii.
Fann résidence. Ci biir Fann résidence.
Waaw, moo tax may laaj da Géejawaay la ne, waaye Fann gi nekk nii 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 nii, résidence gii nii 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 nii.
Mu ñàkk ndox nii.
Waaw, di ñàkk ndox. Non, bu dee branchement moom am na fa, ndox yaa ngi ñëw.
Ah waaw.
Non.
Waa léegi lan moo tëj robinet yi?
Non, mais c'est une situation, ils vont le régler.
En tout cas nee nañ amul ndox. Albert Royer gii.
Ils vont le régler.
Xam nga mi ngi nii, moo tax ma pour man na dañ ko yóbbu ci banlieue wala ñu yóbbu ko ci dëkk kaw gi.
Aywa.
Mais fii nii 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 à côté fu bakkee ne fii amul ndox. Nee nañu Albert Royer daal, en tout cas loolooy jafe-jafeem fii réew mi toll. Fii réew mi toll, loolu mooy ay jafe-jafeem. Jamono jafe-jafe yi nag ci parti socialiste, bureau politique bu parti socialiste la ñu woote, waaye laata ndaje ma di jël, Serigne Mbaye Thiam gàddu nay dëbësam dem.
Il boit le calice jusqu'à la lie.
Maire, il quitte ses camarades avant la fin des travaux. Aminata Mbengue Ndiaye nag yóbbante na kay kàddu. Dal na ci kawam. Le parti vous a tout donné alors que vous ne pouvez même pas gagner un poste de conseiller municipal.
Loolu Alimani.
Lui dit Ali Mané.
Alimani moo ko wax loolu.
Aywa.
Ali Mané moo ko yóbbante loolu. Nekk yaa ngi dem waaye yóbbaaleel boobu.
Le point lu mu wax.
Mambe, léegi est-ce que moom Serigne Mbaye Thiam dafa amul droit taxaw ne man bëgg naa poste secrétaire général?
Am na droit kay.
Aywa.
Waaw, léegi lu tax?
Waxtu wi jot na.
Looloo yëngaloon parti socialiste ba woon ba ñoom Barthélémy Dias ak ñoom seen.
Waxtu wi jot na.
Non, seen Seen xeexu yàmba la.
Merci Mambay.
Moom mii Louga kan moo fa gañe?
Seen xulo yàmba la.
Ah.
Louga Moustapha Diop fa gañe.
Maam, ñu dem ci l'info, s'il vous plaît.
Ah.
Ah ben.
Ñu dem ci
L'info.
Moom du dañ ko gañe Louga.
Le point plutôt.
Ah, en tout cas daal.
Clo Yamba.
Alimani moo ko wax, non, du dara
Le point su fekkee régie mën nañu ko jox en attendant ndax waxtu wi jot na.
Génne le point, dama doon xool.
Mi ngi noonu, le point ngi noonu.
Doo jëlaat tamit Guédiawaye, Tivaouane Peulh, Bougane Gueye Dany mi nga xam ne nee na 826 hectares yu nga xam ne nii.
Waaw.
État daf koo téye wala Macky daf koo génne. Nee na moom la muy soupçonné, la muy njort nii, lu muy xalaat nii, di ko kii moo di xaalisu campagne la.
Aywa, le point ngi noonu.
Voilà
Ah,
le point dafa ñëw ci Thérèse Faye Diouf.
Diouf.
Nee na président Macky Sall mi wax fa dëgg neex Yàlla, kuy xaar mu dem bi boo nga jël sees toog ndax dana yàgg.
Très bien.
Nee na dem gi moom 2029 la nay leer, fekk nag mu jël Sénégal tabax ko ba mu mel ni Paris. Xam nga dañu naan Sénégal l'an 2000, Sénégal dana mel ni Paris.
Très bien.
Waaye wees nañu l'an 2000, ñoo ngi 2024. Nee na dana fekk kon rek Sénégal moom président Macky Sall liggéey ko ba mu yemb ba pare, nga xam ne nag clé en main lay doon.
Aywa. Mambay.
Kii di ñëw mu daal di ko koy jox mu dem.
8 waxtu jot na, jërëjëf ci journal Le Point. Ana li gën a fës ci boppu xibaar yi, Mambay? Mais c'est vrai, le temps c'est le temps. Aywa, ana li gën a fës?
Mooy xam nga bi ñu lay yokk xalaat.
Mais
ah, bi ñu lay yokk xalaat, ma lay teg xalaat, yow ma lay teg pression.
À l'impossible, à l'impossible.
Nul n'est tenu, mais on est toujours dans les temps.
Non, man Xam naa ne si moom mu ngi lay yokk xalaat, yow mu ngi lay yokk xalaat, man ma lay yokk xalaat.
8 heures.
Waaw.
Ay ca ñu fër na caa fës moo di procès Adji Sarr Ousmane Sonko, daanaka mardi lay doon. Waaw, bàyyi ba ñu dugg bi yow it. Tey ji ci mardi bi 23, jàppale ne kon ci weeru mai la ñu fës ne jàkkaarloo mu di Adji Sarr Ousmane Sonko sa tribunal ba. Xam ngeen ne 16 ci weeru mai la ñu ko dàqoon sa chambre criminelle bu Dakar. Procès boobee daanaka nag kon tey ji lay doon. Waaye nag Ousmane Sonko bii passé dana woon nag du sa teew, laay nag condition ya mu teg moo di nañu ko wottub kaaraangeem na la xewoon bu mu xewaat, su ko defee nag mu mën a teew si boobu lépp projet. Lu mu ci manti doon de sa Ziguinchor jamono ji ndaw yaa nga sa buntu kër ga ba léegi ne du fi jóge. Laaj bi samp ndax kon Ousmane Sonko dana teew tey ji sa tribunal? Tontu li ci bi la jotaay xibaar lay doon. Daañu waxtaanee te gouverneur bu Dakar jël ay matukaayam, nee na nag màllum motocyclette yeex cyclomoteur yi daanaka département bu Dakar du ñu daw tey ji. La mu sa jublu nag du lenn lu dul wottu seen ak kaaraange ci mesure boobee nga xam ne tàmbali na bi 6 waxtu jotee si fajar. Chambre de commerce bu Dakar daanaka nag coow la jeexagul, njaw mu ngaa wéeri desu xambin. Beneen bureau la ñu taxawal, bureau provisoire, ko ko jiite moo di Biram Yaya Wane. Coalition ànd defaraat chambre de commerce bi, ñooñee ñoom foofee la ñu bokk. Si jano taskatu xibaar yi niki démb, ñoom nag ña ngay ñaawlu nañu tànnee Abdoulaye Sow, neen nañu ko tànnee daal daanaka ba fal ko ci bopp kuréel googe awul ci yoon. Looloo sabab ñoom ñu taxawal seen bureau bu parallèle. Dana sa bokk xabaar yi tàggat yaram, ñu jukki leen saa lëf li yéene kaay xëy dëxë ñax mantulaay ci bundooy ngeen taaxirlu ñu xuus si faram fàcce geex ànd Seex Simon Faye, Mamadou Fofana. Laaj bi kon daal dinay samp ndax moom Ousmane Sonko dana teew tey sa tribunal bu Dakar am déet ngir procès bi dox ci ak digganteem ak Adji Sarr, lu mu ci manti doon. En tout cas bu mujj bi nga xam ne moo nekkoon 16 ci weeru mai, procès bi ba ñu ko ubbee ca chambre criminelle ba ñu ko daxaat, moom Ousmane Sonko si diwaanu Ziguinchor la mu xamle moo di ngir mu ñëw ci procès bi mën naa nekk, waaye faw ñu wottu ab kaaraangeem. Daanaka la xewoon dootul xewaat, toj vitre oto maax naan kan fii ngay jaar, nañu ko bàyyi mu jaar fu ko neex wutali tribunal ba bu fekkee bëgg nañu ñëw. Loolu bu antoo kon daanaka dana teew. Laaj bi kon daal di sampu ndax kon nag Ousmane Sonko daañ ko gis sa tribunal ba am de. Tontu li yaaxa Fatou Abdou Ndiaye.
Ñeel wàllug viol ak menace de mort, ci talaata ji lay tijji ci audience spéciale digganteem ak Adji Sarr, ginnaaw bi nga xam ne dàq nañu ko ci 16 ci weeru mai, dàq bu njëkk. Bés boobu sax di 16 mai, Sénégal daanaka jëye moo fi naroon a am, ne ay nit ñàkk nañ seen i bakkan, bari na ci it ay yàqu-yàqu yoo xam ne am na ko ginnaaw manifestation yu am ci ay dëkk yu bari. Lu nu mel nag ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa woote lu ñu dippee désobéissance civile, ne du wuy ci justice benn yoon ci lu ñeel wàllu ko procès bi nga xam ne mi ngi am ci chambre criminelle. Nguur gi it génnee lu bari ci ay takk der ci dëkk bi. Touba daanaka ñoo ci dugal seen loxo. Xalif général des Mourides wax njiitu réew mi ne ko faaw rek mu dalal réew mi te it fexe ba jàmm sax fi. Lu ñeel wàllu ko procès talaata bi nag, Ousmane Sonko mën naa ñëw tribunal su fekkee ne na mu ko waxee condition yu kaaraange yépp daat na daje. Avocat am nag ma ngay weddi tuuma ya nga xam ne tegu na ne Ousmane Sonko jot na convocation ngir mën a ñëw taxaw ci tribunal. Moom maître Ciré Clédor Ly wax na ne kon Ousmane Sonko ba tey ji ñuy àddoo jotul benn yoon convocation boo xam ne jóge na ci division des investigations criminelles.
Fatou Abdou Ndiaye sa diwaanu Ziguinchor da jàppale ne kon ndaw ñaa nga sa buntu ba ba léegi ngir nag bañ kii di Ousmane Sonko daal di génne foofee sa Néma Kajoor.
Dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo si sunu ay yeneen jotaayu xibaar. Di leen fàttali ni kon nekk na mu ko daan defee, moom gouverneur bu Dakar génn na bataaxal daal di tere motocyclette yeex cyclomoteur yi, yenn xeetu moto yi maanaam si département bu Dakar ñu bañ a daw. Bokk na ci nag ña nga xam ne daanaka ñoom la ñu may autorisé leen ñu daw, moo di personnel bu force de défense de sécurité ak nag yenn autorité sanitaires yi. Matukaay boobee, maanaam mesure bi, jël nañu ko bi 6 waxtu jotee ci fajar te dana jeex bu 0 heure jotee. Al Assane Sall, gouverneur bu Dakar, moom moo ko xaatim. Simon, yéenekaay yu bari tey ñëw nañu si, nee nañu sax procès bi nanu ko tëgg mu jeex une bonne fois pour toutes, parce que li muy yàqal askan wi moo ëpp.
Oui, mooy sentiment bi nga xam ne moo ëpp ci biir askan wi tey jii. Ñu bëri jàpp nañ ne procès bi il faut ñu weesu ko, parce que quand même dossier la boo xam ne.